Nekk rek ni ma koy defee, damay seeti ndaanaan, toog waxtaan ak moom ci wàllu actualité, waaye waxtaan ak moom ci li nga xam ne ci lay yëngu. Waaye laata wax ji di sori rek, damay jaajëfal sama cadre Cheikhou Dramé. Tey nag ki ma dalal du kenn ku dul Talla Diazaka. Yaakaar naa nag soo déggee Diazaka sax di nga xam li nga xam ne moom moo wundu tur wi. Moom nag mu daal di nekk doom rek ci ki nga xam ne moom moo di Mame Ngor Diazaka. Talla, ñu ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñu seetaan Jàmm ji Info ak rawatina émission Adji Avec.
Waaw, asalaamaaleykum waa Jàmm ji Info, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu waa Tëngéej bi nga xam ni fa la ñu juddoo, fa la ñu yaroo, fa la ñu màggee, di nuyu Ndakaaru, di nuyu Sénégal, di leen nuyu yéen def seen déplacement ak dérangement aussi, ñëw pour jël Talla Diazaka interview boo xam ni dinañ ko mën a jox Sénégalais yëpp ak ñëpp ñi nga xam ni ay soppe lañu ak ñi nga xam it ñi ngi suivre Talla.
D'accord.
Voilà.
Talla, fi may dooree waxtaan wi rek mooy avant musique lan la woon?
Waaw, man avant musique maa ngi nekkoon, mën naa ni avant mi musique maa ngi doon jàng école à Rufisque, école académicien. Avant may def mbalax aussi maa ngi doon yëngu ci wàllum rap. Mën naa ni loolu moo nekkoon sama base musicale, parce que boo xoolee ñun jamono bi nga xam ni ñu ngi nekk di jàng école, nekk di def secondaire, donc man ak sama benn xarit bu ñu naan Big Leuz ñoo créé woon benn groupe tuddee ko Strong Boy. Strong Boy nekkoon benn groupe de rap fii Rufisque. Ah, ma tuddoon ci Yankesh, moom ma tuddoon ci Big Leuz. Donc nag xam nga groupe boo gis dina am benn jeune boo xam ne moom mooy nekk xaritu paa yi. Man suñu groupe yëpp ñu ci bëri seen papa yi samay xarit lañu. Donc Big Leuz moom papam dafa nekkoon soldat. Donc nag moom da doon bañ affaire musique ak yooyu, mais man yëpp naa papa ji yëpp boo xam ni man il fallait ma implanté wu ci musique bi, su ko defee Big Leuz di mën a am temps pour mën a génn, parce que boobu ñu ngi doon am ay concert tout le temps. Donc waaye man nag boo xoolee man dama bokk ci famille bu rëy. Boo xoolee Adja Sor Mama Fall mi ngay gis, sunu famille la bokk, sama maam la. Donc sama bàjjan la, sama maam la laa mën a wax. Donc ñun mën na Kumba Géej ak Saafal Géej ak maam Mandial benn Géej sunu maam.
Muy lu leer.
Way dañ ko donn ba pare dëkk Cugeer. Donc nag moo tax bi mu nekkee suñu deret ñu dem école des arts jàngat musique, nekk ci Adolphe, yokkaat suñu xam-xam ba pare di góorgóorlu di génne opus di ko jox Sénégalais yi, di gis ni gars yi ñu ngi ciy bég. Voilà, noonu la.
D'accord. Ku ne xam na ne am musique bi da nga ci am ay mbokk, comme wax nga ko léegi rek, waaye rawatina nag ki nga xam ne moom mooy sa waajur wu góor. Est-ce que mën nañoo xam ndax musique bi loo opté la wala lu la paa bi buux la wala?
Waaw, xam nga àdduna moom nit ki mënul daw destin am. Man mën naa ni di 6 ans ci ginnaaw ou 7 ans ci ginnaaw, ku ma waxoon ni dinaa dugg ci musique du ma gëm. Dañ ma ko daan tooñee sax yenn saa yi ma koy bañ. Mais noonu la, loolu mooy àdduna quoi, mooy que àdduna lépp loo xam ni dafay ñëw ci doomu aadama rek, nit ki peut-être mën na ko sóor, mën na ko ñàkk sóor. Mais ni ma la ko waxee sànq, nit ku nekk deretam moo ko tooñ.
Lu leer.
Te ñun ay géwal lañu, ah, nekk ay géwal noble nag, waaw, bëgg suñu bopp lool. Suñuy waajur nekk ci musique, def ci loo xam ne tamit mën nañ ni du lu ñaaw, ndax tey sama papa def na 25 ans de carrière, te tey ki la njiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fa ngay toog. Donc nag noonu la demee, ñëw topp ci tànk yi ek liggéey suñu liggéey bopp. Man passion moo ma dugal ci musique.
D'accord.
Waaw, bëgg-bëgg moo ma dugal ci musique et que tamit am sama stratégie boo xam ne bëgg naa yóbbu musique bi à travers le monde, muy Sénégal yëpp.
D'accord. D'accord.
Voilà.
Est-ce que Talla xuuslu na ci wàllu art?
Waaw, xosu nañu ci art parce que xam nga xam nga Non, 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 non.
Xam nga ñu ci bëri nag buñ ci amee parents dañuy ñëw rek jàll.
Est-ce que xam nga nag am parent musicien moo gën a métti nekk artiste volontaire wu nekk artiste nekk ñëw ñëw dem.
Ci naka?
Xam nga tax mu gën a métti? Te yow sa papa bu liggéeyee ba nekk 100 %, yow sa papa noonu yi mu am yëpp dan lay noonoo avant tout, sans ñu xam li ngay def ak la nga deful.
Ok.
Mooy que tey yow boo ñëwee da ngay boole say noonu baay ak say noonu, boole say way baay ak say way.
D'accord.
Mooy que tey balaa ngaa convaincre tous les Sénégalais, sa papa bu xasee ba nekk plafond à 50 %, yow pour nit ñi mën a nangu sa mën a way foog nga àgg 100 %.
Lu leer. D'accord.
Tey loolu boo xoolee mën naa donner benn exemple. Wally Seck, il a chanté plus de 10 ans. Thione Seck ñëw na soirée bu nekk bi mu ko naan mën na way daaw la, ren fekk ko fi. Suñu papa jooju di ko ñaan Yàlla xaare ko àjjana. Donc loolu la quoi, mooy ko ñun suñu bos dafa metti, dafa metti.
D'accord.
Waaw, parce que tamit mën naa ni tentation yu nekk mu nekk ci musique moo tax doomu artistes yi duñ bëgg seen doom yi di dugg ci musique. Man sama papa bi may tere musique xaw ma woon lan la may wax, mais boo duggee ci biir, donc boo mënulee muñ da ngay génn sa morceau dem studio, tu payes beaucoup de l'argent, nga dugg benn booy toog këram ak ay tànkam te ataayam commentaire dagal la ndey te moom jugul def.
Xamoo woon ni. Loolu nga koy dundee yéen artistes yi.
Mais donc yow su fekkee ni góor Yàlla nga avant tout, musique nga def ko métier, xam ni man damay liggéey, donc da ngay xam ni loolu ci liggéey bi la bokk.
Mooy que tey man lu ma def rek naa ne man def naa, def bee am solo.
Lu leer.
La fekk ni yow nga jug jéem nga def benn affaire moo am solo. Bokkoo ak ki nga xam ni moo toog këram, moom jéemul dara, bu xëyee sangu lay lekk, def lekk, naan naan café, tëdd nelaw.
D'accord.
Donc di commentaire. Waaw, moo tax.
Nga siiw ñu lay saaga doon na loo xamante ni lu doy waar la. Yéen artistes yi, naka ngeen koy dundee? Est-ce que di ngeen ko gérer wala da ngeen di toppaat ci tànk yi di fayonte ak ñoom?
Non, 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 fayante amul sens, parce que xam nga booy fayante da ngay fayante koy gis.
D'accord. Waaw, lu leer de.
Xam nga tey man boo jàkkaarloo ak man nga saaga ma, mën naa jàkkaarloo ak yow ma fayu, parce que ñun ay Baay Faal lañu, te foo déggee Baay Faal dégg bañkat. Ñun ay bañkat lañu.
Lu leer.
Ñun ay Baay Faal lañu, ay bañkat lañu. Donc nag am na loo xam ni diggante góor Yàlla ak góor Yàlla la, parce que mën naa ne sax kërub diine goo dem sax mën nañ la garantir lépp sa tooñ.
Ba mu des tooñ.
Tooñ baaxul. Nit moom waroo tooñ. Lu sa yoon nekkul sa yoon nekku ci. Booy suivre taala mënoo ko suivre, yaa moom sa connexion gën na nga suivre ka la neex. Waaye léegi moo tax ma ne la Ndongo Lo way na ko, nee na kii xëy di liggéey ak ki xam ne moo xëy di toog këram, bu weer deewee du ñu bokk payoor.
Déedéet.
Waaw, donc noonu la demee. Waaw.
D'accord. Laataa ñuy sori rek ci waxtaan wi rek, dañuy daal di delluwaat tuuti rek ci kàddu yi nga yëkkati sànq. Wax nga ko ki nga xam ne moom moo di Papa Thione, ñu jaalewaat ko bu baax a baax rek. Bépp monde entier laay wax, ndax Thione Seck du woon Thione Seck Sénégal rek, Thione Seck ñëpp la woon. Ñuy jaalewaat bu baax a baax nag ay mbokkam, rawatina ci turu jàmm ji info.net. Talla, tey yow mi nga xamante ni artiste nga, Thione Seck bokk ci ñi nga xamante ni doon na la gunge. Tey manquant bi nga xamante ni nekk na ci seen diggante ak ñoom, yéen artistes yi naka ngeen koy dundee, rawatina yow mi nga xam ne la toogal?
Waaw, surtout ñun les jeunes artistes, ñun ñoo ciy gën a ñàkk, parce que mën naa ni projet yi mujj yi nga xam ni mi ngi ko doon def, ñun bokkoon nañ ci ñi nga xam ni Yàlla def nañu contacter ñu pour ñu bokk ci, muy album yi mu mujjee def nii. Donc Papa Thione di ko jaale sama mag Wally Ballago Seck, ñoo xam ni Sénégal yi xam nañ sama diggante ak moom, muy nit ku baax, te am na loo xam ni moom Yàlla moom moo koy def ci doomu aadama. Donc parce que ñun ñëpp tamit, ah, muy Papa Thione mi dem njiituñu, ñun tamit dañuy topp ci ginnaawam dem. Donc lii rek day waral ni ñun ñëpp nañu doxin doxin bu rafet, seq lu rafet, tey dox jàmm. Ndax musique mën naa ni benn secteur la rek, waaw, loo xam ni Yàlla moom mooy jagleel doomu aadama mu koy def. Peut-être loolu laa jàpp.
Ban son nga bokkoon ak Papa Thione?
Bokk nañu son Tu seras, bokk nañu yeneen morceau aussi yoo xam ne mi ngi nekkoon ci biir album moom bi mu doon waaj. Voilà.
Fàttali ñu partie bi nga xam ne moom nga ci yoroon.
Donc non, mais loolu projet jàmbur la, génnagul.
D'accord, génn, mais est-ce que mën nañoo ko xaar, est-ce que dina génn?
Waaw, mais bu génnee incha allah. Xam nga tey bu fekkoon sama projet, man mën naa ñëw ma étaler, ma woy sama projet, mais Papa Thione nit la koo xam ni dañu am cër ci moom. Ba pare muy ñett si ñun, suñu référence la. Yaa may dégg, nit la koo xam ni Sénégal ñëpp a nangu ni kii bibliothèque la ci wàllu musique, mu nekk suñu papa, muy ñetti cër. Donc cër boobu bu ko nit amee ba bi mu lay oo taxawul ci internet mu oo la, bu la oowee ci suuf nga ñëw dugal. Waaw, bu dëddoo tamit ñun dañuy xaar rek ba keroog ñuy génne projet bi, ñu xam ni kat ah fii la wéy bi ñaayee, ñu mën doxee ci étape boobu. Mais maa ngi koy jaalewaat Sénégal, di ko jaale àdduna yëpp, ah, di wax ni Wally Ballago Seck tamit yéen bi dafa diis tamit.
D'accord.
Waaw, mais noonu la àdduna moom, góor Yàlla toujours attends-toi lu nekk. Tey man mii maay sama taawu papa, donc moom it Yàlla dimba, Yàlla def na ni famille am ni du taaw, waaye taxawaay na taxawaayu taaw it. Sénégal yëpp gis nañ ko, donc di ko ñaanal rek Yàlla may ko tawféex, may ko gudd fan, ba moom it li mu defal baayam ay doom defal ko ko.
D'accord, tey boo doon tànn ci Thione Seck tey, qualité ban ngay jël ci moom?
Dëggu.
Ok.
Waaw, Thione moom, Papa Thione moom dafa dëggu ba, parce que xam nga àdduna boo dëggoo doo bëri soppe.
Ok.
Waaw, àdduna moom noonu la mel, moom bañkat la, boo ko yëgee rek mu yëg la. Moom Papa Thione dafa xaw a bokk ak sama papa jikko boobu. Moo sama papa dañoo xaw a bokk jikko boobu, dañoo dëggu trop quoi. Ñoom duñ leen te ku dëgg trop duñ la gaaw a bëgg. Waaw, ñoom au lieu bu ñu ñëwee ne la non, c'est que sa greffage boo ko defoon nii sax, mais danaa sa gaaw rafetul, si digg bi lay jaar parce que rafetul.
D'accord, d'accord.
Waaw, donc moom temps marqué nañu quoi.
C'est ça.
Donc di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana rek ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay dénk sa mag mu di Wally Seck.
Waaw, muy muñ rek ak góorgóorlu, parce que ñun ñëpp ay dem di, muy man, muy moom it, muy ñëpp ñi nga xam ne tamit ci wàllum aar lañ nekk wala ci beneen secteur lañ nekk, parce que tamit Yàlla moo ñu sàkk te ñun fii kenn du fa dund éternellement. Donc noonu la demee, ñun ñëpp la Yàlla sàkk te dañuy dem. Donc moom matale na Jëfam mooy que digganteem ak papaam toog na tey ba taxaw ci site internet wala ci média gërëm ko, te loolu mën naa ne du lu yomb.
Dëgg la.
Sa baay di toog ci télé di la gërëm. Donc nag di ko ñaanal loolu ay doom defal ko ko.
Amiin yaa rabbi.
Donc noonu la demee ba pare moom gërëyee la ni mi ngi koy jaayante.
D'accord. Rek ba tey rek ci dañuy delluwaat rek ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Wax nga fi léegi suñu papa Mame Gor Diazaka, ñu koy nuyu bu baax a baax. Tey jii dañuy gis ne dafay def émission lu bari. Lu ci bari te sénégalais yi moom dañoo bëgg Mame Gor Diazaka lu leer, ndax loolu yaakaar naa ne du man rek maa ko wax. Tey jii interview yu bari yi, yow mi nga xamante ni yaay doomam nekk ci média, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mais loolu moom ak staffam la. Xam nga papa, sama papa dafa am staffam boo xam ne ñoom ñoo koy génnaloo di ko wax loo. Donc loolu ça concerne que loolu moom la concerné.
Des paa bi des fois day wax nag.
Waaw. Waaw, mais attends, mais boo ko invité nga laaj, xam nga sama papa, c'est que li ma bëgg comprendre ko mooy tey man, xam nga bi ma bëggee jot da ngaa oo Serigne Mbaye, parce que foofu mooy sama staff, ñooñ ñooy décider. Lii waaw
Sa staff nag gudd nañ nag, ma waxaale ma ñaaxaale, staff gudd nañ ñoom sëriñ, ah ñoom ñëpp ci biir.
waaw, ay Cheikh Ibra ñëpp. Donc noonu la quoi, mooy kat ñii ñoo yor base bi. Man nag, man gis nga du ma nekk doom joo xam ni damay ñëw di corriger sama baay.
D'accord.
Man du ma doom buy corriger baay. Sama sama waa dak moo tax ma bëgg la leeral, moo tax man la moom def na 25 ans de carrière.
Waaw, question la boo xam ne sénégalais ñoo koy posé.
Am na téléphone, am na staff. Bu fekkee ni am nga lu nekk sa xel, lu la tër loo xam ne bëgg nga ko laaj, yaakaar naa ne moom mënuma la ko wax. Est-ce que doo ko oo téléphone nga invité ko teg ko fii rek? Peut-être moom dina leeral yooyu yëpp.
D'accord, mais wax ji des fois coow li noo koy dundee yow mi nga xamante ne doomam nga?
Waaw. Waaw, mais man à la gérant, man maa ngi gérer sama bopp, maa ngi gérer samay affaire. Waaw, noonu la.
D'accord.
Donc moom ñaar gudd fan laa koy ñaanal rek ak wér.
D'accord.
Donc moom li muy def ak li muy wax it moom la engagé, moom ak staffam.
D'accord.
Voilà.
Ok, ñu waxtaan ci album bi nga xamante ni ci lañu weesu rek, sa album boobu. Gis nañ ni titre yi am na solo. Est-ce que mën nañoo xam Talla moom mooy bindal boppam am da ngay jënd ay texte?
Waaw, mën naa ne album bi passé moom texte yu bëri ñun ñoo ko def. Donc am na ci ay morceaux yoo xam ne aussi liggéey nañ ko ak The Best Production.
Ok. Ok.
Am yoo xam ne liggéey naa ko ak Mara, parce que morceau mën naa ne nit benn nit dong mënul def lépp. Yow même yow site bi nga nekk nii tey, yow mënoo di poser question di caméra.
Ah déedéet, mënul ne.
Donc noonu la. Tey morceau boo ko gisee dina am koo xam ne moo yor wàllum lyrics, dina am koo xam ne moom moo yor wàllu parole, dina am koo xam ne moom moo yor wàllum enregistrement. Lu ci nekk morceau équipe moo koy def. Donc parce que lu équipe songul, équipe mënu koo daan. Man maay bindal sama bopp, waaye yenn saa yi tamit nga bind ba ci yàgg nga dem ñu corriger la. Voilà, parce que xel du doy.
D'accord.
Donc moo tax nit du ñëw ne man maa def lépp. Donc nit du parfait. Donc noonu la demee. Mais morceau yi am na si yoo xam ni liggéey naa ko ci The Best Production, maa ngi koy nuyu au passage. Am na si yoo xam ne liggéey naa ko ci Mara. Morceau yu mën naa ni yëpp samay morceau la, ñun ñoo ko liggéey te gis nañ ci tamit avancement.
D'accord.
Boo xoolee pandémie bi moo ñëw, parce que ñun album bi mi ngi génn le 30 janvier, ñu def conférence de presse Café de Rome. Après coronavirus mi ngi ñëw le 3 mars.
Corona bi dugg si.
Donc bi mu duggee kale na sunu promotion bi ñu waroon def à travers campagne de communication bi quoi. Mais nag noonu la, ñun jaam ñooy bëgg waaye Yàlla moom mooy dogal. Donc nag premier album moom album la boo xam ni da nga koy def rek pour woon Sénégalais yi ni samp naa sama ndënd, maa ngi nii. Donc deux donc deuxième album moom mooy confirmation te ñi ngi ci quoi.
Waaw, wane sa bopp. D'accord.
Voilà.
D'accord, ñu